Pourtant li xew Sénégal du lu bees, ndax Ousmane Sonko waxoon na leen ko ni képp ku jël alalu askan wi jëfandikoo ko ni mu la neexee, di nga ko delloo siwaat. Kon du lu bees, waxoon na leen ko, da ngeen ko gëmul woon. Pourtant ni yi fiy doxee, muy toog muy dox, daañu ko fi jëlee, du lu bees, waxoon nañu leen ko. Pourtant réew mi ni ngeen koy jiitee, yéen ñi koy jiite xam ngeen ni baaxul. Ousmane Sonko yàggoon na leen koy wax. Pourtant bi ñu koy intimider di ko noggatu, fii la leen fekkoon, yéen ñëpp ngeen noppi. Campagne de diabolisation bi ñu bëgg yanu tey ci Sénégal la nit ñu comprendrewul ba dara du baax. Ndaw lu amul métier, amul niveau ci wàllu jàng, ñu sol ko fit, mu mel ni kuy essayer gàllaaj, muy xëy suba ba ngoon, amul benn orientation bu dul ñëw toog ci plateau pour saaga Ousmane Sonko ak Diomaye suba ba ngoon. Loolu mooy seen métier. Alors am ñu leen ci dooleel, di leen financer, antenne def ci ñoom lu nekk, ndax ay politiciens yu ragal lañu te dañu xewi, tax ñu jël ay boy di leen xew-xewloo, ñuy attaquer que saaga suñu ay institution. Alors li tax ngeen di saaga ak attaquer, lu ñu leen waxoon la bu yàgg, da nga tëgg dana dañ, def maa tey gi dana dañ, di sàcc alalu askan wi itam dana dañ, jël suuf si accaparé ko dana dañ, fekk nit ak ay biens mu nga nangu ko par la force dana dañ. Bi ñu leen ko waxee gëmoo leen ko woon. Mënu leen fexe nag ba réew mi duñ ko tabax ak vision 2030. Maa ngi fàttaliku 2018 2019 bi Ben Salman di soog a ñëw nekk prince ci Arabie Saoudite, dafa indi la vision 2030. Mu nekkoon benn campagne bu ñëpp dugaleen seen loxo. Ñaata ci ay hôtel la ñu tabax ci boobu la vision? Ñaata ci infrastructure ferroviaire lañ tabax ci boobu la roya? Ñaata ci yokkute la ñu am ci wàllu téléphonie mobile, muy télécommunication? Ñaata la ñu tabax ci ay tali? Ñaata lañ def réalisation ci wàllu ndox ak yeneen ak yeneen ci ay infrastructure yoo xam ne tey Arabie Saoudite bokk na ci réew yi jongante ci wàllu développement, ci wàllu yokkute infrastructure. Mais dafa def open, ubbi réew ma. Jamono jooju yombul woon ci moom. Ay imam, ay ulema, ñëpp a taxawoon di contester. Mu jël tuuti doxalinu dictatorial: fi ma jëm dinaa fa yegg, mais du intervention wala xalaat wala interprétation keneen ku may saaga mooy tax ma reculer. Boole ci fulam ju mat sëkk, fulam ju mat sëkk. Imam xutba na ba noppi, ñu mënoote ko fa mu taxaw di xutba, parce que nee na fi ma jëm xalaatu benn nit du tax ma reculer ci. Ousmane Sonko junj na leen ko ci rencontre tripartite ni réew yi développé yépp dañu ñam tuuti toq dictatorial. Tey Sénégal li fi am, bu ñu Abul jikkoy Ben Salman, Diomaye ak Sonko dañuy sonn, mais duñ ko mus a tabax. Da ngay def sa projet bu am solo, nit ñi gis ni am na ay réalisation ci wàllu ndox, ci wàllu nangu alal ji ñu sàccoon, ci wàllu sellal ci foncier bi, ci wàllu agriculture, élevage, ci wàllu création d'emploi, ci wàllu métier, ci wàllu dindi fi jullu jubadi. Mais am ñoo xam ni nee nañu loolu bokkul ci réalisation. Ils passent tout leur temps à insulter suñu ay institutions et ñu bàyyi noonu mu jàll. Loolu mënut a nekk. Suñu vision 2050 bi, ful la dong ngay tax ñu sottal ko, parce que mun ngeen am seen problème ak Ousmane Sonko ci ñàkk gëm ay kàddoom, et pourtant yéen a ngi gis lépp li mu leen waxoon, ñu ngi koy def, muy nangu alal askan wi ñu sàccoon. Mais bu leen neexee ngeen jàppe ko noonu toujours, ndax du ñuy wax, mais parti politique yu xew yi xamatul fi ñu jëm, yor seen koom, ñuy financer loolu lépp. Am ay média, ay patron wu média, am ay soi-disant chroniqueur yoo xam ne amuñu benn métier ni qualification lu dul xëy nekk ba suur, bëccëg ñu añ ceeb, ngoon ñu gontu benn plateau saaga gouvernement ba wàcc jot ñu dem tëddi, ñu musal leen li leen di musal. Boobu métier xam ngeen yomb na. Bokk na ci xeex toog muy dox gi ci Sénégal nag, jële fi xeetu métier soi-disant chroniqueur yooyu nga xam ni tey lépp luy réalisation duñ ko gis. Def nañu ay jéego ci wàllu ndox, électrification rurale, njëgu courant bi wàññeeku, njëgu dund bu wàññeeku, ak yeneen ak yeneen, nga xam ni dëkk bi aw na ci yoonu teg ci ak njub ba nga xam ni kenn dootul dund dund nu ma tey. Loola nag am ay politiciens yu ragal laqatu ci ginnaaw ay soi-disant chroniqueur ni réew mi du am stabilité, réew mi du baax. Chaque jour dañuy dëkkee insulter institution yi. Il est grand temps.
Ousmane Sonko jël ay responsabilités am et sàcc tuuti ci toq Ben Salman pour mën a yóbbu Sénégal fi Salman yóbbu Arabie Saoudite. Et c'est possible. Bu fekkoon te woon ni la mu fa bëgg amul campagne de dénigrement bu ñu ko deful, bien sûr bu ñu ko deful amul ci jàkke yi, ci xutba yi, ba fii sax Sénégal am na ñu doon def ay émission di ko ŋàññi. Ma ngi leen parce que da ngeen a nekk Sénégal rek, waaye Ben Salman fees na palaasam. Am réew boo koy tabax, doo ko tabax ci ay caprice nit yu réew wala ay nit yoo xam ci seen foi ak seen propre ngëm-ngëm rek lañu foog ni noonu la réew mi war a doxee. Da ngay sukkandiku ci principe yi réew ma taxawee pour mën a suqeeku, mën a développer. Ku nekk na garder pas-pasam, orientation moom dong la concerné. L'essentiel mooy pénc mi bu ko genn yàq. Xanaa xamoo leen nii pas-pas ak ngëm-ngëm lu mu sell sell, boo ko bëgg a forcer waa pénc mi, bu pénc mi tàkkee yaa ko taal. Fi nga jëm lu mu leer leer, boo ko bëggee forcer waa pénc mi, bu pénc mi jaxasoo yaa ko jaxase. Parce que doomu aadama bu nekk dafa juddu doon gor, libre ci côté choix am, ngir mën a teg tànkam fi ko neex. Ñu sos nag yeneen i bànqaas yu ñun ñëpp moom la ñuy bokk. Bu bëggee ñu bàyyi li ñu bokk ñun ñëpp ngir fekk si la ci yow li nga bëgg ak sa ngëm-ngëm ak sa xalaat, mooy dëkk bi du mës a dem. Ñii nag loolu la ñu bëgg, mooy Sénégal du développé, dañu bëgg rek toog muy dox. Moo tax fokk ñu jël doxalinu Ben Salman, doctrine am, pour jiitee ko Sénégal, rëq ndigg xale yu réew yi fi nekkee di saaga nit ñi te foog ne ay star lañ. Koo ci gis muy tocc toccal di def ay texte, foog ni moo rey golo gi. Kàcci kese. Ku am courage, ku am fit, xam nañu la. Takku liggéey ngir développer le Sénégal moo gën dëkkee saakay institution yoo dul am benn ndam te day dakk. Foog ñu muus tuuti doxalinu dictatorial pour ñu réew ñi ñu mën leen a tegaat seen place.